Bay xas lébu yi, demal nga ne ko Ablaye Makhtar ne kuy jàpp jaan yeew doo faali jiit. Bi ci des yaa ne ndawu Ndakaaru ngeen bokk. Ñu dellu léeb ne su fekkee ne golo mun naa yéeg, ngembal baayam dafa tag ca garab bi na ko wone. Da nga li ma la suñu attaqué ay kilifa li man dégguma ko parce que fii réew mi toll tal naa leneen. Yéen ngeen déggoo ko ndawu Ndakaaru dañu ne golo su fekkee mun naa yéeg guy, bu ngembal baayam tag na ko yëg yi. Yéen tontu leen ñooñu. Loolu yëngalul Ndakaaru. Ñàkk jubóowu Ndakaaru loolu bu fekkee ne mag Pape Diagne lu ñu dépassé la. Yéen ñëpp seede ngeen ko, moo ko wax pale di ko dox di ko wax. Ci biir loolu nag mun nañoo doxa dox ba mbir am, kenn ku nekk am loo xalaate. Moo tax man dew ma woon dialogue ba, te moom mu nga fa woon. Mu ngi nii toog, chef de penc la, moom laay jël seede boo mag ci jotaay bi. Fii lañu réunion alxames, mu ne ma gisuma la ca dialogue ba, ma ne ko dew ma parce que ànduma ci lu mu tëddee. Waxuma la chef de penc gi nii Babacar Mbeng, mu ne ma dew ma, ma ne ko dew ma parce que ànduma ci lu mu tëddee. Matar Sanu Mbeng mu ngi nii toog, chef de penc la, ma ne ko dew ma, ànduma ci lu mu tëddee. Parce que dama jàpp ne sooy dialogué ci circonstances yi Sénégal tollu, ba ma déggee ne ñu ngay woote dialogue boobu, jox ma sama carte, sama yéene moo doon dem. Ci ngoon gi ñu ne 19 candidats yi, 17 yi ñu ne du ñu dem. Loo fay def? Ñu xëy ñu def communiqué, ñu ne Sidiki Kaba nee na ak Ablaye Sow ne candidats yi dañuy dem, président du leen recevoir. Ma ne bu boobaa dinaa dem. Demuñu. Waaye soo fay dem, loo fay def? Yéen ñi taxaw tey, soo demoon ca dialogue, su ma leen wooyee di ngeen ñëw fii, da nga naan ànd nga ci lañ fa def. Parce que nit dafay moom boppam, xam lañ ko dénk ak ñi mu ko séqal. Ñàkk faa dem du xuloog Macky Sall, du contre Macky Sall, natt fa may dem fa man fan la, dafa bokk ci li may def. Mu ngi noonu. Jërëjëf. Ñu ne président Macky Sall dëgg la ak lu xawma ci dara ci journée laaj mu nga am ci ñu muy jaar di waxtaan ak Ousmane Sonko. Du loolu la ñu wax, kenn weddiwu ko. Ana ñu ci dee pertuñu seen mbokk, pertuñu ñi dee sax, xëy ñu nga àjjana, pertuñu dañu teel a dem àjjana, maa ne seen mbokk perte nañu am de. Yooyu la ñu war a wax xale yi, bu def leen ni mag ñi daan def, bu dimanche sañse leen, bu leen sax seen sol seen couleur parti, sañse leen dem ba toog seen kër. Campagne bi ñu commencé sànni xeer yi, bu leen campagne ti Dakar. Responsabilité bi ñu ci am mooy ñun ñu wax, yéen ngeen taxaw wax ci, kenn ku nekk far fi mu far mu jël. Xoolal bi ñu waxee ne président Macky Sall dafa renvoyer élection yi, le lendemain xam nga ci la ñu taal dëkk bi. Boobu léegi xam nga dara yëngutuutu. Xam nga lu ko waral? Parce que dañu ne ñu ngay seeti conseil constitutionnel. Kon won na la ne Sénégalais yi seen xel jàpp nañu am nañ ko leen àtte léegi. Kon nañu continuer noonu rek. Yéen daal am ngeen mission bu ñu leen dénk, yéen ak ñoom Maxaak, ñoom Jamil ak ñoom Jo Mbaye ak ñoom Ndongalaam ak penc yëpp, ku nekk fa nga nekk xam nga ni war a liggéey, mag ñuy liggéey ko. Mais nag du lébu gi, parce que lébu gi moo toll foo xam ne les Dakarois sont concernés au même titre que les lébu. Loolu ñu war a comprendre, parce que du tey, du daaw, du daawaati jéeg. Xarnu ba la ñu génn, xarnu mooy siècle, xarnu ba ñu génn ca la woon maam yi. Lébu yaa ngi sant Correa, kooku mënu ko cee génn. Lébu ngi sant Gomis, mën na ko cee génn. Am déet? Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk Ndakaaru, ñun ñëpp nañ ko sàmm. Te it nag gars yi bàyyi sax, yàgg naa ko wax de, koo fi faral xeexal ko, xuloog sa tante, bu faloo, bu toogee 6 mois nga ne kii du dara, mënuma koo gis, kii du dara, sama téléphone ma ko jot. Loolu fi xew de. Ndax jar na ko nag, yéen a koy seet.
Dak Medina.